Ñu doon lam-laamee dina am wala du am combat boobee dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Sa Thiès ak Reug Reug, wala sax ki nga xamante ni mooy Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Waaye nag kii di Gaston Mbengue jamono ji nag teg na li nga xamante ni mooy lépp ci table bi. Nee na nag combat boobu nga xamante ni moo dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Sa Thiès ak Reug Reug, moom Gaston Mbengue ginnaaw ba mu génnee ci li nga xamante ni mooy face à face Eumeu Sène ak Bombardier, moom nag profité na wax ci ñaari combat yooyu, ndax kat nee na combat yooyu lu mën a nekk la, ndaxte ñaari mbër yooyu diggante Sa Thiès ak Reug Reug, Gaston Mbengue mu leen xamal rek ñoom ñaar rek seen doom la, maanaam seen ay ñaari doomam rek ñoo nekk noonu. Kon pour mu taxawal combat boobu rek du musa am benn jafe-jafe. Mu doon affiche boo xamante ni ñëpp ñu ngi koy xaar, rawatina képp kuy amateur. Waaye nag moom Gaston Production moom nag nee na combat boobee bu ñu moytulee ay fan rek dina taxaw. Ginnaaw nag ba ñu xamalee ci combat boobu nga xamante ni moo nar a dox ci diggante Reug Reug ak kii di Sa Thiès, moom Gaston Mbengue dina nag na xel dal, bu ñu moytulee rek fii ak fan rek combat boobu dina taxaw. Waaye nag moom nag mi nga xamante ni mooy Gaston Production mu ngi doon démarché doomu Falaye Balde bi di Ama Baldé ngir mu bëri ak ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Waaye nag kii di Luc Nicolaï moom rek dafa taxawal combat Ama Baldé ak kii di Modou Lo di roi des arènes. Waaye combat boobu dafa mel ni kat jamono ji lépp yembagul, ndaxte dañoo waroon bëri ci dimanche bi rek ñu génn. Kii di Modou Lo dafa amee lu nga xamante ni mooy ab blessure. Kon nag kii di Gaston Production moom nag wax na ci li nga xamante ni moo dox ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Nee na nag combat bu bi rek bu amulee rek dina tëgg kii di Gris Bordeaux ak Ama Baldé, mu nar a doon combat bu nar a neex loolu. Waaye nag kii di Modou Lo rek nga xamante ni ñu ngi koy xaar ngir mu présenter li nga xamante ni mooy certificat de médical de guérison boo xamante ni fii ak le 26 avril rek la ko nar a indi. Bu ko indiwul rek kii di Ama Baldé rek na ngeen jàpp ni contrat ak kii di Luc Nicolaï jeex na. Kon rek Gaston Production moom rek mooy profito ngir tëgg ki nga xamante ni mooy Ama Baldé ak kii di Gris Bordeaux nekk foofii ca écurie Fass. Mu nar a doon combat boo xamante ni combat amateur la wala nag combat sax gladiateur, ndaxte Ama Baldé boo xoolee rek xam ne ku bëgg a bëri ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux la. Moom Ama Baldé jamono ji jàppale ne kat dafa nekk ak contrat ak Modou Lo, waaye contrat boobee rek le 26 bii nii rek wala sax le 26 avril rek bu Modou Lo indiwul li nga xamante ni mooy certificat médical de guérison, kon jàppale ni combat boobee dootul am. Kon Ama Baldé dina mën a bëri ak Gris Bordeaux.